لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julli ji tedd yi fi teew, bokki taalibe murid yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci turu ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf. Ñuy ñaan suñ borom bàyyi ko fi lu yàgg lool tam ànd ak wér, ba naal wi nga xam ne tàmbali na ko tey ak yeneen Serigne Touba yépp mu sotti ci loxoom ci fekke ak man. Kon ci ndigalam lañ leen di jotlee kàddu yi, ndax bi ci guddi la ma woo ba ma ñëw, mu xamalaat ma ne ma wax ji kat jërul sax muy gudd, ndax mboolem luñ ci waroon wax ca woote ba waxoon naa la ko ba nga jotali ko. Kon sant nit ñi rekk a ci des ci teewaay bi nga xam ne teew nañ ko ngir jëfe ndigalam li nga xam ne ndigalu Serigne Touba la. Kon nag képp ku fi teew ku ne, Serigne bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la xamal ne la Serigne Touba waxoon ne woote loo nañ ma woote naa, ñi wuy si wàcc nañ maa ci des, ñi wuy si wàcc naa ñoo ci des. Kon nag képp koo xam ne wuy si nga ab wooteem na nga xam ne wàcc nga Serigne Touba ci des. Serigne Touba nag lépp lu des ci mbiram na la wóor ne mujj ga des ko sant. Kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di gërëm itam mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem taalibe Serigne Touba yi. Ndax bu ma ci tuddee Serigne Abibou Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne li mu def léegi ci soññee leçon la boo xam ne ñëpp ci war a jànge, ndax liggéey Serigne Touba ñëpp la war. Ndax Serigne Touba li ñu ciy jariñ mooy doonuk taalibe, waaye bokk gi ñu boole ci boppam tawfeex la ñu suñu borom defal, waaye la ñuy jariñ ci moom mooy futti ku doonu taalibe ak fas ko yéen liggéeyal. Lii mu def nag ànd koog waa Nooru Daarayni Touba ca kanam yëkkati 100 million wax sëriñ bi ne ko dama ko tàmbalee, loolu soññee bu rëy la. Kon maa ngi teg nuyoo bi ci loxoom, di teg nuyoo bi ci loxol bokk yi ci sëriñ Bassirou Mbacké Abdoul Khoudous. Bu ma ko tegee ci loxoom mboolem ku fi bokk te yaakaar Serigne Touba bokk ci sëriñ bi, teg naa nuyoo bi ci loxoom, ndax ni ma ko waxee ku ne xam na ne ak Cheikh Ibrahima Fati moo doon jëwriñu sëriñ bi. Di teg nuyoo loxoy taalibe yi ci njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne ñoo fi teewal Serigne Cheikh jëmb. Ñoom itam seen taxawaay kenn nattabliwu ko, ndax ñoom ñooy ñagu yoon wi. Kon buñ fi teewee mboolem ku yaakaar Serigne Touba ku ne buñ tegee nuyoo bi ci seen loxo mën nañ ko jàllale ci ñëpp. Wax ji nag di nuyu itam ki nga xam ne moo fi teewal président de la république mu di ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye, ànd ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu njàngamu kaw mi di Mary Teuw Niane. Danaa ci dellu si waat. Kon wax ji jëru muy gudd, ndax li ci ëppoon solo Cheikh Ahmadul Badiyu Mbacké Ibnu Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne moo jiite daayiratu Rawdu Rayaahiin te sëriñ bi doon leen saytuloon liggéey bii nga xam ne keroog ba mu ko santaane ba tey jii seen yitte yépp dañ ko bàyyi nekk ci ba def ci résultat yu mag yi nga xam ne def nañ ko tey, nga xam ne képp ku ko dégg ku ne sam xel dana dal ci liggéey bi, xam nga fi liggéey bi tàmbalee, xam nga fi mu toll, waaye xam nga fi mu jëm. Kon ñoom itam ñi ngi leen di ñaanal yaakaar ji nga xam ne sëriñ bi am na ko ci ñoom ba tax mu teg lii ci seen loxo tey liggéey ci liggéey bu rëy bii, Yàlla na ko Yàlla mottali ba université bu ubbi ba njàngale mi tàmbalee te lépp fekk sëriñ bi fekke ko. Di ci tegaat it suñu doom sëriñ Maam Thierno Mbackeem Sëriñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne moo jiite al Jabhatul Muridiya, nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo leen joxoon turu dayra bi, nga xam ne ni ma ko waxee woon ca woote ba, mboolem lu ñu soxla ci ku ne ci biirub liggéey te liggéey tegu ci yoon te dëggu te leer daje na ci ñoom, ndax jub nañ te wér nañ te dara itteelu leen ci lu may Serigne Touba. Ñoom itam kàddu yi ñu leeral ci ni ñu fas yéenee taxaw liggéey bi ak ni ñu ko bëgg a saytoo leeral nañ. Kon ñoom itam ñu ngi leen sant Di leen gërëm, di leen ñaanal itam yaakaar ji nga xam ne am nañ ko ci ñoom ba jëlaat lépp teg ko ci seen loxo. Ñoom itam Yàlla liggéey bi àgg bañ yëkkati caabi yi teg ko ci loxo sëriñ bi, sëriñ bi inauguré ko boppam ànd ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di ci teg itam Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne moo jiite entreprise bi yor liggéey bi, moom itam ki wax ci turam leer na liggéey bi ba ñi ko dégg ñëpp itam seenum xel dal na ci liggéey bi. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal yaakaar ji nga xam ne sëriñ bi waxal na ko boppam ne li tax mu jox ko ko moo ko wax ci làmmiñam ñëpp dégg ko, mot li yéene Cheikh Abdoul Ahad ja. Kon moom itam yaakaar yi sëriñ bi ci moom Yàlla bu mu tas, ndax loolu mooy li ci ëpp solo. Kon bala maa dugg tuuti ci wax ji, danaa nuyu bu baax ministre Aly Ngouille Ndiaye, di ko jot lim nuyoo sëriñ bi, ndax moom ko ne xam na lim doon ci sëriñ bi. Kon ñëw teewal fi président, waaye itam di taalibe sëriñ bi, ndax liggéeyal Masaalikul Jinaan beekat ba nga xamee ne ak Cheikh Sidi Moukhtar jël na ko, jël Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko yow laa def jëwriñ ji, sëriñ bi tegaat ko ci sama loxo, ma jiitalaat ci sëriñ Mbacke Faye mu nekk jëwriñ ja, moom mii commission technique ba moo ko jiitoon boobu nekkagut ministre, loolu yàgg na. Kon loolu boolu ko ñun ci jotaay bi, kon loolu moom miin na liggéey bi, xam nañ ci positif. Ministre bi nga xam ne moom la itam xam nañ yéene ak positif. Yàlla def na it bi nga xam ne sëriñ bi xalaat na xalaat bii, ndax bi mu doonee Sëriñ Tuubaa ba am juróomi fan ci la ma njëkk a wax ne ma awma benn yitte lu may naal wii ma fexe mu àgg, ndax xam naa ne moo fi desoon ci bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa. Ñu tàmbali na di ci liggéey, bi ma ci joxee ndigal itam ñu ne ci di ci liggéey. Ginnaaw bi mu yónnee ma ci président ci yónnente yu soxal dëkk bi ci wàllu yoon ak courant yi ñu war a def ci dëkk bi. Ci biir loolu ma jottaliwaale ko naal wi nga xam ne sëriñ bi am na ko muy université bi. Bi ma ko waxee mu laaj ma ba xam liggéey bi nu mu war a toll, ma leeral ko ne ko mi ngi war a toll ci 37 milliards. Mu ne ma kon nag ma ñaanal sëriñ bi bu fekkee may na ma ko, ma jël engagement liggéey bépp defal ko ko te benn dërëm du ko ci war. Ma ne kat loolu mënuma ca tontu, xam naa nag danaa ko jot li sëriñ bi, waaye yaakaaruma ne loolu sëriñ bi dana ko nangu, ngir moom kat lii la fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa, kon jàpp ma nu mën ko bàyyi kenn. Ba ma dikkee it wax ko sëriñ bi, sëriñ bi dama xam naa yéeneem ak pëstéefam, waaye nag kon nee ko li nga xam ne mooy jëm ci wàllu tëli yi ak assainissement bi ak éclairage bi ak li jëm ci jàngalekat yi, kon féetale na ko ko. Li jëm ci tabax yi nag li fi taalibe Sëriñ Tuubaa yi indi mën na ko. Kon loolu mooy li indi lii. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci yéene jooju nga xam ne amoon na ko, du ko ñaan suñ borom dimbali ko, kattanal ko ba mottali ko ni mu ko bëggee. Di rafetlu bu baax a baax nag jataay bii, ndax ndigalu Serigne Touba ci la aajo ju faju nekk. Serigne Touba, Serigne bi nag mi ngi sant njabootu Serigne Touba gi, bàyyiwul kenn, di ko teg ci loxol jëwriñam Serigne Sidi Mbackeem Cheikh Abdoul Ahad, ndax lii waral cant gi Serigne bi junj na ko, ndax nee na lii naan la wu fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacke bàyyi woon. Moo tax bi mu demee ba jublu ci itam ba xalaat ko, la ma njëkk a yónni ci Serigne Sidi ne ma naa fa dem yëgal ko ko, yàgg na, war naa mat 3 weer. Bi mu demee ba jàpp liggéey bi ba war koo tàmbali itam, la fa yónni waat Serigne Moussa Nawel mi nga xam ne mooy jëwriñam ci biir kër Serigne Bassirou, yëgal ko liggéey bi, wax ko yéene jëm ci am ak laaj ko ba xam barab bi barabu Serigne Touba la wala barabu Cheikh Abdoul Ahad la. Ba mu ko waxee itam Serigne Moussa wax ko Serigne Sidi, Serigne Sidi ne ko boo demee nee ko bu fekkonte ne Cheikh Abdoul Ahad ko moom itam tam nekkal fi Serigne Touba di jëwriñu Serigne Touba, lépp lu mu bëgg jëru mu di ko tàggoo, na mu ko bëgg ni la koy defee. Rawatina nag Cheikh Abdoul Ahad bi mu koy naal naalalu ko woon boppam, addi Serigne Touba la ko defoon, da ko bind ci koy ne képp ku fi nekkal Serigne Touba ni nga yilife jumaa yi ni nga ko yilife. Kon na ko wóor ne lam bëgg dara mënu koo te am. Kon loolu maa ngi ko koy seeral, di sant njabootu Serigne Touba gépp itam, di xam ne lii itam tawfeex la, ndax moom ba muy woote liggéey jumaa ji Serigne Modou Cheikh Boukhari dafaa dem di yóbbu addiya ji ko Cheikh Boukhari yónni woon.
Ba mu demee ci Cheikh Abdoul Ahad ne ko dama bëgg nga fàggul taalibe yi addi yomb leen. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ne ko loolu de laaj ci fas, ndax lii de bu ngeen gisee ma woote ko mooy liggéey jumaa ji la ci Serigne Touba daal woon, ñëpp xam nañ ko. Waaye lii nag li wolof yi di wax toppum siti laa bëgg mu doon ko ci taalibe Serigne Touba yi. Képp koo xam ne sëb dërëm dem na ci lu néew néew ba ci say sët, Yàlla na leen addiya yomb. Cheikh Abdoul Ahad ne ko loolu laa leen ci fasal. Kon nag na leen wóor ne Serigne Touba lépp loo xam ne santaane na ko lu ne na nga ko bëgg ni la koy amee. Kon lii taw feex ji rek mooy góorgóorlu te am positif te fexe ba mu àgg. Ndax jumaay njaari Jumaay Tuubaa jikat ba mu koy santaane dafa waxoon ne bu ngeen ko defut tam ay malaayika dana wàcc def ko. Kon nag seen sama njaboot laa ko yéene, moo tax ma def loolu leen ko. Kon loolu nañu wóor ne ba ko Cheikh Mouhamadou Mountakha bëggee mooy naalaw fi Serigne Touba bàyyi boobu la am. Kon nag ne ñëpp takku am positif fa séenee luñ man ak luñ mënul ñu def ko ci, te xam ne lu ci waay def rek Serigne Touba nga koy defal. Te Serigne Touba lu ko waay defal la mu waxoon Serigne Mbacke, Serigne Massamba Diop Sam ne ko Massamba, mu ne ko Mbacke, mu ne ko mbaa xam nga ne ak daam sànn la. Daam sànn nag mooy ab denc ko ay. Serigne bi ne ko loolu képp koo xam ne def nga ko ca, buñ demee ba fa nga xam ne kenn mënu faa amuk diw, danaa ko yëkkati jox na la ma dénkoon ak gi. Kon mboolem li ñuy jox Serigne Touba nañ xam ne ndénkaan la. Ndénkaan nag Cheikh Abdou Ahad Mbacké jàngaloon nañu nee na ku yor koogu ndox te soxlaa jàpp, soxlaa naan, soxlaa sangu te amoo loo ko defee, da ngay jël sa koogu ndox nga sotti ko ci borom géej, nee na kenn mootu la ca génne. Kon nag liñ am nañ ko jot jox ko Serigne Touba, te xam ne lu waaye defal Serigne Touba kat te nga ko gën a mën. La ciy firnde mooy ñoo ko njëkkoon a topp tàmbalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Issa Diène, si sëñ Manumbe, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Modou Fadiama Niang ak ñi njëkk ànd ak moom ñëpp, kenn ku ci ne la nga ko jëfaloon ba tey jii sa sët bu fi mujj rek tey la wërsëgam di gën a yokk, tey la xewalam di gën a yokk, te la barkeem di gën a yokk. Kon loolu mooy liggéey Serigne Touba, résultat li ko fekke moo ko firndeel. Kon da ci ñëpp góorgóorlu te def ci pësteef. Te Serigne Mbacke Bousso daana wax ne li ma umpule ñaar bokku ci liggéeyal Serigne Touba ci saw ñaq dana joxe barke, jox ko sa àll dana joxe wërsëg. Kon nag lépp lu waaye bëgg a barle dee ko jox Serigne Touba. Liggéey bii nag Cheikh Mouhamadou Mountakha Serigne Touba da ko cee defal tawféex, ndax Serigne Touba dafa bindoon ci benn xasidaam yi ne maxa salaamin li yusaxihul amal as-saalih allasi yukammilul amal. Loolu kon firndeel loon na ne Serigne Saliou Mbacké mooy mottali ab liggéeyam ci njabootam. Waaye itam lii mu waxaat ne mun na alayya bil ulumi wal amal bil muntaxa waliya kammilal amal, wane na ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo fas yéene mottali naa na bii. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.